Mën ngeen kon liker, partager live bi gën a yéeg et puis ñu mën koo sécuriser. Li ñuy def nag mooy ak régie, dañuy dem def benn transition bu ndaw. Ah, Ngoné Diab.
Des na beneen.
Ah, des na beneen cas.
Ah mami, tey ndekki.
Dikkal, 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 sama yaram a tàng.
Fàtte ki fay.
Waa jéegi jéegi ajaratu jéegi Jóob, waaye yow ajaratu jéegi Jóob mii baa def baa defuma dara yéen pour ma bañ cee wax ajaratu jéegi.
Man xam nga li ma def du jàpp, yow rek lay jàpp.
Waaw, ajaratu jéegi kat bàyyi nañ ko mu ñibbi këram di dafa dañ ko placé contrôle judiciaire wala?
Non, elle n'est pas libre, elle est placée sous contrôle judiciaire.
Waaw, dañ ko placé contrôle judiciaire.
Dëkk bi.
Waaw.
Wala boo dem da ngay tàggoo.
Amul voyager.
Déedéet, da ngay tàggoo.
Ah, bu nu dem Gambie sax ay jàng.
Non, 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 wóorul. Fay na 28 millions daal pour leeral, moom responsable politique Alliance pour la République.
Waaw.
Ginnaaw juge bu troisième cabinet moo ko placé woon, di ko toppee faux et usage de faux ainsi que pour escroquerie yu impliqué des fonds publics. Ñuy fàttali ne moom mooy ancienne directrice promotion de l'économie sociale et solidaire. Ginnaaw àjjuma nag la ñu ko déféré, mu waroon a fay, ñu mu amoon ñu placé ko, ñu déglu ko, mais mujjeewuñu ko nag placé sous mandat de dépôt. Am na ay kàddu nag yoo xam ne yëkkati na ko. Loolee boo paree bëgg naa seulement wax ci, ndaxte xam nga fu mu toll nii li ñu waxoon ci internet ci ay at daf fi des. Kaaf gi mu nekkoon métti na ci moom, métti goo xam ne nee na moom pire ennemi sax yéenewu ko mu aw foofu.
Wallaay ndeysaan.
Te du ndeysaan, xaama eggali.
Sama yaram daa Sama yaram daa
Pas dans le sensationnel. Moom moo fi waxoon Pape Alé Niang dañu ko war a tëj ba tëj damm caabi ji. Boobu fekk na Pape Alé mu ngi feebaroon. Donc c'est le karma. Dafa dellu si waat. Moom jéegi nag nee na sàccul. Nee na randalul. Waaye fay na 28 millions de francs CFA.
Ndeysaan.
Ah, loolu moom métti na.
Ndeysaan. Metti na kay.
Bu ma la koy expliquer ci lu gën a terre à terre mooy yow tey.
Waaw.
Sama téléphone bi nga sàcc ko yow.
Waaw.
Ma porté la plainte.
Waaw.
Ma jiñ la da nga ko sàcc, sàcc goo ko sax.
Waaw.
Dama la jiñ ne rek da nga ko sàcc.
Waaw.
Léegi ma porté la plainte, ñu la tëj, nga ne ma même sàcc ma ko waaye dama lay fay.
Ndeysaan.
Waaw, léegi fay na 28 millions.
Ndeysaan.
Placé nañ ko sous contrôle judiciaire ginnaaw bi ñu ko doon toppee mbir yooyu foofu mu nekkoon.
Ndeysaan.
Am na nag ab waay yoo xam ne am na 80 ans, benn fournisseur boo xam ne waxoon naa leen ko fii, moom nee na kooku daal ak doomam bu mu leen gisee ci grille bi, mbir moom moo daf ko jàpp.
Daf ko traumatisé, daf ko def émotion.
Waaw, elle a failli craquer.
Waaw, ko def émotion, dëgg la, dëgg la.
Xam daf ko touché daal bu mu demee foofu. Mais ñuy fàttali nag fii ñu fi tëjoon ci ay nit bari woon na te gisuma woon kenn ku touché. Xale ñu fi doon jam ay mbaltam ak ay lacrymogène bari woon na, gisuma woon kenn ku touché.
Ah, yow kii Salma.
Moom moo ko jëloon.
Moom moo tax kay ma bëgg koo laajaat ndax Yow mbiri jéggi da ko waaw, fàttali, waaw.
Ma wax leen. Ñu fàttali ñu Waaw, ay ci dem.
Faut rafraîchir la mémoire.
France lu mu def Mali, nañ wax.
Ay ci rapidement.
Tu penses que Pape Alé Niang dafa def liggéeyam? Nañu toog. France lu mu def Mali, est-ce que gis nga justice waa journaliste français yi wax ko? Amérique lu mu def Afghanistan, est-ce que gis nga américains yi wax ko? Ce qui pèse dans ce pays, c'est les forces de défense et de sécurité qui assurent notre défense et notre sécurité tous les jours. Moo tax ngay tëdd di nelaw, moo tax boo yeewoo taal sa oto ñëw fii Macky yow ba jekk toog dirige sa plateau bi. Ñooñu bu ñu leen naxasalee bay génnee yenn secret yi sur le plan de la défense, Pape Alé su doon man maa yore, da nga ma posé question, oui, su doon man maa yore woon justice tey, Pape Alé nungu sin dama koy dugal fu gën a kawe, dugg bi nungu sin fekkat fa beneen.
Heureusement kon, heureusement pour vous yoroo.
Waaw, mën nga couper kàddu yi, dafay wane rek li mu wax ne moom pire ennemi sax yéenewu ko mu aw ci kaaf.
Waaw.
Xam nga moom mujjeewul jàll. Dem ñu dugal ko ci yenn chambre yu metti yi. Pendant ce temps boo demee Rebeuss wala nga dem fi nga xam mooy camp pénal ci kaso jigéen ñi.
Waaw.
Xale jigéen na leen di paquetage, góor ñi na leen di paquetage.
Waaw.
Bu ñu feebaree duñu faju, bu ñu xiifee peut-être que ni ñu ko bëggee lekkee duñu ko lekkee, ni ñu ko waxee kaso neexul. Waaye moom moo waxoon, moo waxaat, waaye fay nag kon dafa mel ni opération gox bi tàmbali na.
Waaw.
Ah waaw.
Te loolu noonu ngoone dafa nekk lu ama am solo nga dikkaat ci, parce que comme niñ koy faral di waxee, sa pire ennemi sax waroo koo mën a yéene kaso.
Salma,
Te on savait pertinemment que Pape Alé Niang en fait dañ ko jàpp arbitrairement, liñ ko doon jiiñ def ko, liggéeyam la doon def, ñu jàpp ko. Alors que tey moom bi mu génnee nee na pire ennemi yéenewu ko mu dund moom li mu dund. Ça veut dire que moom ay kàddoom tey jii waroo na, maanaam li mu waxoon avant ak li mu wax bi mu génnee ci kaso bi. Te man dafa am benn mbir boo xamante ni ngoone, je pense que xëy na sama avis personnel la, mënuma comprendre ñu ne da nga sàcc alalu réew mi, fayal, fay nga, après génn nga. Man d'accord ma ci loolu.
Ah, ku mu neex nga sàcc, bi ñu la waxee nga fay rek, noonu lay
Yow ci lan nga d'accord?
mën na servir de jurisprudence. Bu ñu la dénkee alalu réew mi, danga naan mën naa sàcc, bu fekkee jàll na ay ca mën naa dem sama yoon, bu fekkee jàllul aussi bu ñu ma nee fayal ma fay après.
Yow, lan moo la gënal? Maanaam ku sàcc daal Ñu tëj.
ci loolu. Parce que maanaam sàcc sàcc la. Am na ñoo xamante ni ginaar lañu sàcc, Mami Samb, ñu ngi ca Rëbës ba tey jii. C'est pas parce que da nga fay ginaar boobu rek que dañ la libéré. Dama ne ñii ay millions, ay milliards la ñuy wax ci ñoom. Ci xaalis goo xamante ni dañ la ko dénkoon, moomoo ko, muy alalu askan bi. Man xaw ma ndax nii la ñu nar a doxalee ou pas, mais d'accord ma ci loolu. Dama d'accord ci bu fekkente ni dangaa sàcc alalu réew mi, parce que loo xamante ni mbooloo moo ko moom, yow nga ne ko tungaaf lekk. Li may naan dañoo muucu suñu deret, muucukatu deret nga muucu deretu askan bi. Am tey 30 millions de francs CFA yoo xamante ne nee nañu gàll nañ la ko sa ndodd, nga ne yow sàccoo ko, waaye d'accord nga pour fay 28 millions de francs CFA. Boo ko fayee, après ñu libéré la, au nom de quoi?
Doy na waar loolu tamit.
D'accord ma ci loolu.
Loolu tamit.
Man dama bëgg maanaam yoon def ci liggéeyam. Nga payer les pots cassés, di nga gox ki dëgg la, xaalis bi dina génn dëgg la, waaye lu la may fitu ngay sàcc, parce que sàcc sàcc la. Muy ginaar baag 28 millions bee ci yam, 30 millions bee ci yam, yoon daf ci war a def liggéeyam. Xam nga lan moo tax may insister ci loolu? L'avenir pour ñi nga xamante ni tey ñoo ñuy ji diriger ëllëg, dinañ xam ne tey même bu fekkente ni 100 francs wala 100 000 francs boo xamante ni sàcc nañ ko sax, nekkul ni da ngay génne fay ko rek après ñu bàyyi la nga ñibbi. Déedéet, yoon dina am fu mu jaar ak yow pour ëllëg keneen koo xamante ne dénk nañ ko, ça va lui permettre de prendre ça en exemple. En fait man loolu mooy sama inquiétude ci loolu. Te biñ ko libéré, comme je le dis, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ fii, kenn yéenewu fi kenn kaso. Parce que ku ci nekk da ngay ñaan Yàlla ñu bàyyi sa moroom mu nekk ci njabootam, gérer njabootam, xëy di gis njabootam, tëdd di gis njabootam. Yéene bu ñu kenn kaso, waaye dafa am ñoo xamante ni dañu leen dénk suñu alal, ñu war ñu ko gérer. Am ay direction yoo xamante ni dañu leen ko dénk, ñu am ay responsabilités yoo xamante ni man Salma Ibrahima Fall amuma ko. Donc dañ leen war a xool naka la ñuy saytoo, naka la ñuy liggéeyee. Te lii, je pense que nekk na loo xamante ni, en tout cas je sais pas au fond comment ça s'est passé, mais nañ ci bàyyi xel bu baax. Ça veut pas dire que remboursé nga rek que nañ la bàyyi nga ñibbi. Encore une fois, yéene wuñu kenn kaso, mais yoon dafa war a def liggéeyam.
Jërëjëf Salma. Alors Momo, président de la République dafa waxoon ci yàgg na, depuis très longtemps, que ne ñii jëloon nañu ne delloo ndànk-ndànk. Jéegi moom dafa jot a dem ba ca yoon moom, door a joxe 28 millions. Sàcc naam sàccul daal, li wóor ba wóor mooy nee nañu daal moom Joxe na 28 millions yi.
Joxe na.
Pour yow, est-ce que ku deful dara itam yoon dina la sas pour nga am montant boo xam ne moom ngay fay, d'autant plus un montant de 28 millions quand même, ce n'est pas petit?
Oui, ah, en tout cas man daal kontaan naa ci, comme koppar gi moom duggaat na fa mu war a dugg, am naa si mbégte. La sa des bu ko neexee sax nañ ko ne yow defoo dara, parce que c'est pas compliqué. Am na loo xam ne ñun ñëpp comprendre nañ ko, mooy nit ki mënoo ñëw taxaw nga ne defuma ba pare nga ne mais su fekkee ne tey bu fekkee ne bu ma fayee dinaa génn, dinaa rembourser ces 28 millions là. Mais dafa mel ni xam nga léegi-léegi Salma mi ngi teg audio boo xam ne nii comme Jéggi Diop mi ngi si doon wax sur l'affaire Pape Alé Niang, bu jaree nañ ko tëj ba damm Dafa mel ni gars yi il faut que ñu dugg foofu pour retrouver seen humanité.
ba damm caabi ji.
C'est-à-dire bu ñu duggee ba génn suñuy wax da ngay sentir ne ñii dafa mel nekkaat nañ ay nit wala seen xel yi dafa commencé ñëwaat ndànk-ndànk. Te bu fekkee ne dugg foofu mooy tax ñu nekk ay nit, ñoom ñëpp Yàlla nañ duggaat foofu pour seen xel yi mën a dellu si waat. Parce que mënuma comprendre tey nit nekk su yow Pape Alé Niang nekkoon na situation boo xam ne mais suñ la nee kii jóge na fi d'un moment à l'autre doo ko wedd. Koo xam ne dafa feebar, nekk ci grève de la faim, nekk ci situation bu catastrophique. Nga gis des gens yu toog ci plateau.
Nga yéene ko li ko dal.
Waaw na, mais nañ ko tëj ba
Non, dafa ne prison bu gën a kawe sax la ko yéene.
Te booba yaa ngi yaakaar ne yow àdduna du yàgg ba yow nga am nga xaw a am sax tuuti jaar-jaar gu bien que dañ la cee ñamal, ñamali nga am ñamali.
Kay léegi moo tax ñamal bi am solo mooy je pense que C'est-à-dire dem gi nga dem foofu te yow jàllagoo de.
Ñamali la.
Dem gi nga dem rek ñu téye la noonu daf la rendre loo compte ci situation bi nga xam ne moom la ñooñu doon dund, te peut-être ignorer ko moo doon tax nga am benn xeetu méchanceté boo xam ne da nga ko doon waxee jëmale ci ñooñu. Mais daal koppar gi, man dama gëm ne reddition des comptes dafa war a nekk une reddition des comptes intelligente. Lu tax mooy su ma koy jël exemple ci football fari, c'est-à-dire su may marqué si bal bi laa soxla quoi.
C'est ça.
Yenn saa yi dafa am ñoom dañuy bàyyi bal bi di kejj ay yel. Pour man loolu amul solo.
Rouge direct.
Waaw, mën ngaa ñëw di kejj ay yel alors que jotoo bal bi. Bal bi lañ soxla mooy marquage bu set. Donc mooy reddition des comptes boo xamante ne bu intelligente lay doon. Xam nga di nga ñëw ci réew moo xam dañ naan dañu bëgg a def reddition des comptes, mais xam nga ñu koy defee, Diw moo jël tant de milliards, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Alal ji kenn xamul fu mu nekk, kenn lijjantiwu ko. Moom daal day tëdd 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 tëdd, bis ñu xëy benn bis ñu ne bon voilà, yàgg na ci kaso bi, def na fi at, donc nañ ko libéré. Mais ñu libéré ko, mu dem tranquillement xool fa mu dencoon xaalis ba, dem yulli compte, toog di noos tranquillement. Est-ce que loolu reddition des comptes la? Donc li ëpp solo mooy nit ku ñu teg loxo ku ne, xaalis ba la ñu way la ñuy xool fan la ko dugal ak nan la ñu mën a def ba tey la mu jëlee ci alalu réew mi ñu mën ko fa delloowaat.
Mu delloo ko ca.
Loolu ëpp solo. Donc delloowaat alalu réew mi ci réew mi moom moo ëpp solo. Et je pense que si xeetu méthode yooyu la ñu nekk, moo tax ngay gis ne moo xam ñi am problème ci wàllu fisc la, moo xam ci ñi am problème ak douane la, à chaque fois li ngay dégg mooy diw pare na pour rembourser. Semaine bële passé dégg nañ koo xam ne pare na pour rembourser lu toll ci lu jege ay 100 milliards.
Khadim Ba.
Donc yooyu c'est des choses yoo xam ne boo ko dajalee, mais c'est une bonne chose. Mais jàpp ni tëj ci kaso, qu'est-ce que ça change? Dara. Changé wul. Man su ma tëddee sama kër wala ma yeewu ñëw toog fii, jàpp nañ diw Jéggi Diop mi ngi prison wala Jéegi Diop mi ngi këram, changé wul dara ci sama dund. Waaye bu ñu nee diw remboursé na 100 milliards, mais loolu gëm naa ne am na lu mu war a mën a changé ci dund Sénégalais yépp. Donc moo tax may wax ne Waaw, non, attends, ça veut pas dire que infraction boobu, parce que tey, mais su fekkoon loolu la kay, mooy sàcc bu ñu jàpp si mbedd, dañu nangu lim yore ba ko mu dem.
Léegi infraction bu mu def moom, foo koy teg?
Ah, c'est la même chose que Diégui.
C'est la même chose.
Ça, loolu laa bëgg a wax mooy ça veut pas dire que nit ki bu fekkee ne tey remboursé na li mu sàccoon rek, dañ ko war a bàyyi mu dem, parce que remboursé na, d'accord, mais délit bi dafay des ba tey.
Voilà, loolu la wax nag.
Délit boobu noonu dañ koy punir. Mais li ma bëgg a wax man, li ma bëgg a wax mooy man li ma ëppal solo man mooy le fait que xaalis boobu ñu mën ci jotaat ba pare, maanaam ak lu mën a xew.
Moom àtte bi sax dafa jeexagul.
Ak lu mën a xew, dañuy jàpp ak jàppuñu, ñun nañ jotaat sunu lu ñu moom ba pare. Après nag yoon lu muy jëflanteeg moom, man loolu damay bàyyi yoon, ñoom ñoo xam ci lan la ñu tënk. Et je pense que nit ki, du moment où ñu ne mi ngi sous contrôle judiciaire, mais bu mu la bett suba ñu saytu, parce que lii benn mbir la bu ñu sulee gum. Ça veut pas dire que maanaam pare nañ ci Jéggi Jóob, lii kese la woon, somme bu 30 millions bi lañ doon wax. Qu'est-ce qui nous dit que suba duñu xëy beneen bis ñu découvrir que ah, ki doon gérer fii kat am na leneen ak leneen lu ñu ko war mën a toppee? Donc nañu bàyyi justice, xëy na ñoom ñoo xam li tax ñu mettre ko sous contrôle judiciaire. La moo tax jeexaluñu mbir yëpp ci poursuite yi, et pourtant dañu koy mettre sous contrôle judiciaire. Est-ce que ça signifie que suba wala ginnaaw suba mën nañoo lëj bët am leneen lu ñu gis ñu woowaat ko ne ko laajaat ko ci loolu? Donc dama jàpp ne ba tey jii moom dina nekk comme que mënut a tukki, mënut a dem fenn, dafay toog ci réew mi, dafay rester à la disposition de cette justice là. Xëy na suba bu ñu soxlaa leneen ak leneen lu laale ak moom, ñu woo ko ci kanamu yoon mu leeral ko.
D'accord. Alors Farid, tu partages la même opinion ou même avis que ki nga xamante ne moom mooy Momo, gis-gis bi?
Pas totalement.
D'accord, yow ak Salma yéen a bokk gis-gis.
Pas totalement aussi.
Ah, kon lan mooy sa gis-gis, Alaaji?
Boo ma laajee lan mooy sama gis-gis, dinaa la ci tontu.
Ay ca dikkal.
Sama gis-gis mooy d'abord il y a un fait qui est là: jugement amagul. Pour l'affaire Djigui Diop là, jugement amagul. Fan lañ ci toll? Poursuite dem nañu, entendre nañ ko, placé nañ ko en garde à vue, waxtaan nañu ak moom, moom nee na dina fay, mais ba tey jii nii amagul conclusion ci enquête bi nga xamante ni ñu ngi koy doxal ci Jéggi Diop. Donc pour le moment tëj mënagul am, parce que booy tëj nit, c'est selon des faits, te jugement mooy tax nga tëj nit. Kooku aussi il faut le savoir. Maintenant, même si génne na xaalis joxe, loolu aveu lañ koy considérer en justice. Mais tey jii ni nit mën nga avouer loo xamante ni defuloo ko. Donc justice dafa prudent. Tey nekkul ni nit dañ lay toppee benn mbir rek automatiquement on te dëgg la nag moo fi amoon na. On avait un Sénégal boo xamante ni tey jii ni nit ki day ñëw juste bokku leen coloration politique wala bokku leen gis-gis, automatiquement ñu tëj ko, duñu sax jéem a chercher de midi à 14 heures. Mais tey justice bi nga xamante ni, parce que dégg nañ ko démb, le président de la République wax na ko, un Sénégal juste, souverain et prospère. Te dafa am loo xamante ni tey jii ni la justice lamboo muy lan? Muy la justice, elle est rendue au nom du peuple sénégalais. Donc nag képp kuy Sénégal da nga ciy gis sa bopp. Jéggi Diop, même si on dit que dafa jël, parce que ba tey amagul dara loo xamante ni tey justice téye na ko lu palpable loo xam ne mën na ko juger ko coupable, parce que tey li fi nekk yépp ay wax la rek ak ay
Mais loolu, est-ce que li ngay wax nii c'est pas contradictoire un peu? Parce que bu fekkente ne justice toppeewu la dara, est-ce que kon.